UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, gaar bu mag ca Touba ba léegi nag jamono ji dëng ni tàng lool. La ko waral nag mooy askan wala nu bëgg rek mooy ñu toj li nga xam ne kon moom moo di bâtiment doon cantine yi nga xam ne kon ñoom ñoo fa nekk, ndax ñu am jàmm. Lu jëm ci wàllu woowu nag dana ci jokkoo ak Moustapha Ndiaye ci biir jotaay ak xibaar yi. Jaraafi dëkk bi di maire Abdou Lahad Ka tey ji xëylu woon sax woolu ñenn ci ñi dëkk ca gox ba lan fa jot a jëlee. Kenn ci ña fa demoon danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey ñenn ci askan wa la nga xam ne kon jot nañu ko fa sàkkoo ko lañu dundee niki bëccëgu tey ji. Loole nag seen jàppanteeg ñi di takk der yi niki tey ji doon jaar sànnante ay lacrymogène ndax toj ba nga xam ne kon tàmbaloon na ko, dana ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Waa kër docteur, pexe yi ñu bëgg mooy rek ñàkk yi nga xam ne kon moom la ñu ñàkk askan wi ngir rek aar ci jàngoro ji di coronavirus, ñu gën koo lawal ca Njaareem. Serigne Mahfous Mbacké lañ demoon gis rek ngir mu wax ak taalibe yi lu jëm ci wàllu woowule lañ ca jot a fesal, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Kayitu juddu yi xale itam doon lu soxal lool waa CDP, doon kuréel gi nga xam ne kon ma ngaa ju ci préfecture bu Njaareem. Ñoom nag yenn ci ay koñ lañ doon wër ngir waxtaan ak askan. Lañu bëgg rek mooy seen ay xale yi ñu di leen bind bu ñu feeñee jamono, ndax nag nee nañ loolee bokk na ci li leen di aar, waaye itam gën a jàppandal seenu nekkin. Ngoogo moom taal dañ fa doon tàmbali ab liggéeyub bërëb bu fajukaay bu mucc ayib boo xam ne kon danañ ca boole tàggat askan wa, milliard lañ ca def ci seen lëkkaloog ay partenaires yu bawoo ca Amérique, danañ ko gën a yaatal. Jàngatu Baay Cheikh Amar lañ ca fas yéene àndal. Li gën a fës yéene kaay na ma këmal jotaay mbokk yi ne tuuti di koy ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey ji la altine 14 fan ci weeru tubaab di weeru novembre atum 2022, 19 fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji tembe ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, comme ni leen ko waxe woon, xibaaru digg bëccëg yi dañu koy doore rek gaar bu mag ak xol ak dënn bu tàng yi nga xam ne kon daanaka askan moom la ñu nekkee bëkki démb ak tey. La koy sabab sa nag mooy ab xale bu góor boo xam ne dañ ko faa faatati. Ci fàttali rek, 2 fan ci weeru sulet doon 5 weer ci ginnaaw am na kuñ fa faatoon, am na keneen kuñ fa faataat nag ni ki samedi ci guddi. Loolu nag yëngal seen xol lool, ndax kat nee nañu boobaak léegi ñi ngi yëgatoo ko yuuxu ay wàllu, waaye nag boobaak léegi dañ leen di tànqamlu. Ñoo ne nag doy na sëkk. Tey ji sax nag ñenn ca ndaw ñi am na ñoo xam ne kon tàmbaloon nañ jël seen pikk ak peel ak martu ngir rek ne dañuy daaneel tabax fa ne. Moustapha Ndiaye nga fa woon. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Ah, mu mel ne tey ji dënn ya tàng na lool, te ñenn ci ndaw ñi sax jotoon nañoo fabu ngir rek toj li nga xam ne kon moom moo di taax yee doon cantine yi nekk foofee ca gaar bu mag. Mbir mi naka la mujjee?
Waaw, noonu nga ko waxee, jamono ji ñu ngi file ci gaar bu mag, ci marché gaar bi. Noonu nga ko waxee rek, démb ba tey gis nañ situation bi fi nekk, muy ki fi ñàkk bakkanam. Loolu yi nag bi mu amee, askan wi dëkkee file ci gaar bu mag ne daal li ñuy sàkku rek mooy ñu dindi leen marché yi nga xam ne dañ ko fee tabax daal te àggul. Loolu yi nag, Pape Saer, démb la commencé ba ñoom sax ñi la di kilifa yi amaloon teen ci ab waxtaan, ndax démb ci ngoon defoon na ñëpp ab délégation ba ñëw fii ba waxtaan. Loolu yi nag waraloon tey soo bi ñu xëyee ñi ngi doon gisee ak maire. Waaye nag, Pape Saer, ñoom ñooñu di kilifa yi bi ñu doon gisee ak maire ca commune ba fii nag ci gaar bi ci ginnaaw gi am na lu fi xew, ndax ñi la di ndaw yi dëkkee fii la ci gaar bu mag li ñu mujj def rek mooy dañoo daal di ñëw ngir di jéem a toj maanaam marché yi, maanaam bâtiment yi nga xam ne ñoo ne fii muy cantine yi. Loolu yi nag bi mu amee, jombul ne xëy na takk der yi dañ koo yëg. Ci noonu tamit ci la takk der yi ñëw. Bi ñu ñëwee nag dóor fi ay grenade lacrymogène, ñoom tamit xale yi jëlanteeg ñoom di sànnanteeg ñoom ak xeer ba mbir mi sax xawoon na jaxasoo loolu la tey ci suba. Loolu yi ba tey nag bi mu amee tamit ñu Gis ne tamit ñi la di kilifa yi ci noonu di leen daal di egsi, mooy ñi nga xam ni doon nañ amal ko waxtaan ak maire bu Touba di Abdou Lahad Ka. Ñoom itam ci lañ dikkee. Bi ñu dikkee tamit ñu xam ne li ñu bëgg rek mooy ñu daal di dal, ndax waxtaan nañoo ak kilifa gi ba kilifa gi xamal leen ne jot na ay kàddu yu day xaar fii ak àjjuma, incha Allahu rabbi dinañ xam ban décision lañ fi jël. Waaye liñ ci mën a jàpp daal mooy, Pape Saer, fii la ci gaar bu mag, xam nañu situation bi métti na lool, muy démb ba tey ñuy wax ak yow askan waa ngi fi, rawatina ndaw ñi ñi ngi fi, ñii tamit di takk der yi jamono ji ñi ngi leen di ràññee fi la ci gaaru mag, ndax ñi ngi def ay aller retour di ñëw di xool situation bi lépp rek ngir mën a xool rek ngir bañ affaire bi dégénéré, ngir rek askan wi nga xam ne dañu fay yendu, dañ fiy yeewoo. Jamono ji la nag may wax ak yow, yeneen i kilifa ngi fi di xaar, ndax ci xibaar yi ñu jot rek ñu ngi xamal ne ki la di Serigne Cheikhouna Mbacké daf fi war a ñëw, moom la ñu délégué mu war a ñëw waxtaan ak askan wi ngir xamal leen kàddu yi nga xam ne rek daal moom la ñu jël fi. Waaye teewul nag ñi la di askan wi ñoom itam ñi ngi toog di dégloo, ñoom itam ñi nga xam ne ñi ngi leen di xaar muy Modou Diop Diaw bi ak yenn ci ay kilifa yoo xam ne démb ba tey ñi ngi fi di xaar, ñoom itam ñi ngi neggandu incha Allahu rabbi ba xam ki la di Serigne Cheikhouna Mbacké bu ñëwee yan kàddu lay ñëw. Su ko defee ñu jël kàddu yooyu daal leen koy jox, su ko defee ñoom itam ñu am ci luñ tënku ba xam benn dogal lañ ci fas yéene jël. Lii daal lañ jàppagul fii la ci gaar bu mag, Pape Saer. Xam naa ko incha Allahu rabbi dinañ la ko toppal ngir xaar bu kilifa yooyu ñëwee, gépp kàddu gi fi jóg rek incha Allahu rabbi dinañ leen ko àggee, su ko defee ñu mën koo àggee auditeurs yi déglu rajo UCAB FM, la rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci gaar bu mag ngir rajo UCAB FM.
Mouhamadou Moustapha Ndiaye, noone ma ko waxee sax, mu mel ni sax kilifa yooyu ñu doon taaxirlu jot nañoo egsi, ndax kenn ca ñoom Serigne Moustapha Fall lay wuyoo, Alkarim la ñu koy dàkkantale. Moom nag bokkoon na ca ñi nga xam ne ko ñoo fa teewoon. Lañ fa jot a jëlee moom mooy rek ne maire Abdou Lahad Ka daf leen a ñaan fii ak aljuma, 4 fan kon fii ak booba, ngir rek ñu mën caa wut ay saafara. Moom ba mu dikkee sax la mu ca nettali Moustapha Ndiaye, Serigne Moustapha Fall moomile ñu àndandoo teewlu ko.
Ci suba demoon nañ wuyu ji maire, ndax démb maire dafa demandé pour ñu tànn ci 10 personnes ci koñ bi ñëw wuyu si ko, ndax moom tamit dafa am kàddu yu jëlee ci Sëñ Muntaxa, nee na bëgguñu koo jotal. Léegi nag bi demee wuyu ji ko, lam ñuy wax mooy sëñ bi avant lii di am barki dem muy ray yi ci am, moom jotoon naa wax ak sëñ bi ca Touba Mbul xawma la wax, mooy fi sëñ bi nekk nii. Nee na jour boobu ba mu fa demee di ko ziyaara, julli fa àjjuma ba pare, mais juróom yi mu ko doon tuddal ci yi nga xam ni luñ war a dindi ci Touba la, nee na gaar bi la ci jiital. Ba mu ca teggee kàddoom doog caa toppal toftal ya sa des. Ba mu fa jógee sëñ bi ni ko waaw, far bi mu ñëwaatee ci bërki démb ci la lii xew. Kon nag sëñ bi yéegaan na lii xew, waaye nag ci kàddu sëñ bi la wax, moom waat na ko ci kàddu sëñ bi nii sëñ bi nee ñu may ko fii ak 4 fan. Tey la altine, talaata, àllarba, alxamis, 4 fan yooyu la wax ñun ko ko may. Kon nag ñun biñ dellusiwaatee ci mbooloo mi te dalal nañ mbooloo mi, ndax mbooloo mi tey si suba ñoom am nañ ambition boo xam ni ñun biñ fi jógee dem di waxtaan ak maire, am na ci ñoo xam ne commencé woon nañoo toj. Kon nag kàddu yooyu daal lañ jëlee ci maire, ndax fi ñu toog noonu sëñ bi woowaat na ko ba dagg réunion, mu ni day wuy jiwaat sëñ bi. Kon nag loolu lañ fa jëlee di ñëwee tey, loolu lañ eggee mbooloo mi tax ñu dal. Mais mbooloo mi ci suba moom jàpp naa ne ñi ngi woon ak seen i marto ak seen i kuur fas yéene toj. Waaw, police moo leen fi mu dàqee ak lacrymogène yi ñu leen dóor ba mbooloo mi tasaaroo. Bi ñu ñëwee sax police sax bi ñu ñëwee ñun ñoo dalal mbooloo mi, ndax di ñu doon jàppanteeg police di sànnante ay xeer. Bi ñëwee la ni mbooloo mi kaa lañ ñu wax ne ñu jëlee ci Abdou Lahad Ka ak li ko sëñ bi wax. Kon loolu moo dalal mbooloo mi, jàpp naa ne.
Loolu doon kàddu yi Serigne Moustapha Fall, doon kenn si ñi nga xam ne kon ñoo demoon wuy ji maire ci la nga xam ne kon tey ji woon na leen ko ngir ñu waxtaane ko. Di fàttali rek ne démb itam tàngoon na fa lool, ndax nag ñenn ci xale ñoom nag jógoon na ne danañ toj loolu nga xam ne kon moom moo di cantine yooyu le. Police nag mujj na fa sax jokkalante ak ñoom ay jorante lacrymogène nag ñoom seen. Waaye nag yenn ci ay kilifa jotoon nañu fa def ay jéego ngir waxtaan se ñenn ci askan wa ca nag ca jotaayu démb ba la nga xam ne kon jotoon nañ ko caa yëkkati dénk ko Moustapha Ndiaye ma fa teewoon, ñu teewlu leen.
Amadou Mbaye laa tudd.
Waaw.
Waaw, sama kër yi nii.
Léegi yéen lan lañ leen wax ci waxtaan bi?
Waxtaan wi li ñu wax mooy dañoo wax ne ndigal bàyyi ko ni ca Sëñ Muntaxa ñëw ci Cheikh Bass laat ka moo wax loolu ne ndigal loolu it jóge na, jot na ci moom, waaye nag jotagul ndigal toj gi. Maanaam jot na ndigal ne daal lu bàyyi ko ci sëñ ba ba agsi ci moom, ba agsi jaar ci Cheikh Bass ba agsi ci moom, waaye néeguñ ko defal nii. Léegi nag dafa wax ne nañ tànn 10 nit bu suba ak jàmm, ñu suba ci 10 heures ñu dem fekki ko waxtaan ak moom. Foofu la ñuy amee solution. Buñ ca demee nag ca la ñuy xamee naka la ñuy def. Waaye ñun liñ bëgg mooy ñu toj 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 dong, bëgguñu lenn lu may toj. Waxtaan nañ fii ba tey ay yoon, ak ndawal maire teew, ndawal commandant teew, ku ne teew fi. Saa yu ñu waxtaanee ba bàyyi, dara du ci mujj, dara du ci mujj. Jël naa fi kaddu fii ay yoon, dara dara du ci mujj. Lii nag liñ bëgg mooy solution définitive lañ bëgg moom.
Bu soobee Yàlla, bu subaa ak jàmm, lu ñu mën a wax lu dul toj ñun loolu mënuñu ca am. Bu boobaa ñun danañ fas yéenee xeex jaar ci geneen wàll bañ toj ko, waaye lu dul toj ñun mënuñu koo dégg. Ñun toj dong lañ mën a dégg, mënuñoo dégg leneen. Ndax sonn nañ, ñi ngi toj ay jàkk ci dëkk bi ak lu ne kuy toj ay jàkk. Wax dëgg Yàlla, marché boo xam ne ay bandi loolu du marché sax, su ay tabax dong la, ay bandi doo nga fa ne. Ñun sonn nañ, suñu njaboot yi sonn nañ, bëccëg sax dañ ñëw sama kër yi nii di fi jël ay téléphone, su fi génn heure boo ni ko génn ñu agressé la, ñu di ko seetaan. Lii bañ ko fi waree jëlee yàgg na, te it buñ ko fi bàyyee muy jëmaat dara lu ko raw moo fi am. Rey nañ fi ñetti nit, kenn xamul fu mu yem. Lii nañ ko fi jëlee. Waaw, ñun daal amuñu benn lenn lu ñuy taxaw, ñun ñii ñëpp, lu dul ñu toj ko rek bu soobee Yàlla. Toj rek, toj rek, toj, toj rek bu soobee Yàlla. Bu jaarewul fii solution bi, danañ seet beneen bu soobee Yàlla, waaye ñun bala ñoo bàyyi dañ koo toj bu soobee Yàlla.
Serigne Bara Mbacke Ajara ñoo ngi woon fii ci gaar bi ci benn xew-xew bu fa amoon démb. Ñu ngi amoon benn nit ñu fi rayoon. Ñu ñëwoon fii, xale yi koñ bi ñëwoon fii, woowoon ñu ñëwoon fii di waxtaan ak ñoom. Léegi nag bi ñu waxtaanee ba noppi, solution ñëw génn nañ, solution am na. Wax woo nañ ab laat ka, ab laat ka nee na woo na Serigne Mountakha Bassirou. Bi mu ko woowee laaj na ko ba mu laaj ko solution bi lu ci solution, Serigne Mountakha nee na ko toj moo ci solution. Léegi nag wax na ko ab laat, ab laat ka nee na wax na ko Cheikh Bass. Léegi nag ndigal loolu noonu Cheikh Bass moom la ñuy xaar suba 11h, moom la ñuy xaar fii nii ci gaar bi. Lu mën a xew bu mën a xew, Cheikh Bass nañuy déglu. Solution am na. Wax woo nañ ab laat ka, ab laat ka nee na woo na Serigne Mountakha Bassirou. Bi mu ko woowee laaj na ko ba mu laaj ko solution bi lu ci solution, Serigne Mountakha nee na ko toj moo ci solution. Léegi nag wax na ko ab laat, ab laat ka nee na wax na ko Cheikh Bass. Léegi nag ndigal loolu noonu Cheikh Bass moom la ñuy xaar suba 11h, moom la ñuy xaar fii nii ci gaar bi. Lu mën a xew bu mën a xew, Cheikh Bass nañuy déglu. Bu noppee lu mu ñu wax rek, lu ñu wax rek ñu jëfe loolu noonu.
Loolu mooy la nga xam ne kon moom la ñu naaloon ni ki démb rek, ñoom ñi askan wa yeewu foofee ca gaar bu mag. Noonu ñu leen ko waxee sànq nag, tey ji ci suba itam xëyoon na tàngati jër. Loolee nga xam ne kon moom moo di toj boobee nag, ñenn sa ñoom tàmbale woon jël seen marteau, seen pique, kenn ku ci ne loo am lu mën a daane lu tabax rek waajaloon nga ko, ba tax nag sax jàmmaarloog police la nu mujjee. Li kenn si ñoom la nga xam ne kon moo nettali na ko ci Moustapha Ndiaye li nu xëy tey, ñu teewlu ko.
Waaw, non, fii moom problème bu rëy moo fi am, ndax li problème bi li mu amee mooy police yi bi ñu ñëwee fekk booy di toj, ñu daw, ñu leen di sànni lacrymogène. Au lieu que ñu xool ñi nga xam ne ñoo doon def defoo, ñu leen di sànni lacrymogène, dañoo ñëw ba nga xam ne dañoo toog jàpp seen lees. Journaliste yi nga xam ne ñu ngi làqu sama place sax dañu leen a sànni lacrymogène, te loolu du yoon. Ak lu mu mën di doon, bu fekkee ne am nga tëni nga doole jàmm nga yor sax, ak lu mu mën di xew rek nga xool sa xel quoi, nga doxee sa xel. Mais ak lu mën di xew fii nii, ak lu mën di xew rek waxtaan la war a doon quoi. Suñuy waxtaan ñoom bu ñëwee nañ organiser booy yi, bàyyi leen booy yi bañ ñu doo ko def. Mais dañoo ñëw rek booy yi daw, ñu commencé sànni seen lacrymogène, te loolu jaaduwul quoi. Waaw, am na benn femme bu nekk fii sama biir place, ci biir la xewee, man maa ko dimbale ba mu génn, mu sotti ko ndox, gën a sonn affaire solo ko, ma génn ko wéer ko fii ci biti. Bi mu demee ba mu yàgg la doog a am phrase pour jóg, ma dimbale ko ba mu jël affaire yi, bagage yi doon jaay, ci la génne doog a mën a dem. Mais am na loo xam ne ni jekkul, jaaduwul, ndax man mi toog sama buntu place, sama buntu place lañ doon lacrymogène bi. Maa ngi wax ak police bi mu ma jaay naqari rek di ma këmax, te loolu du yoon.
Waaw, ni ma ko dundee mooy ñoom biñ ñëwee dañoo ñëw rek dal ci kaw ful bi, te xam nga mbooloo mooy doole, te ñoom bariwul doon ko yor nañ seeni arme, waaye liñ def it mënoon nañoo waxtaan ak booy, ndax démb ba léegi ci njëkk ak tey ci la ñuy waxtaan ak booy, mais dañoo ñëw rek jël seen lacrymogène di dóor. Loolu wax dëgg Yàlla jaadu, rafetlu wu ma ko, ndax ñoom fii chaque jour jéyee dafi am, dañoo ñëw fekk ci booy yi bande yi ñuy def lu leen neex, te mosuñu fee dee lacrymogène, mosu fee am. Waaw, kon nag tey bu booy ñëwee fi am lu leen naqari, bi bu Yàlla sàkk mu am lu leen naqari, ñetti yoon a ngi nii, lii daa nekkul benn yoon, kenn waxu ci. Maanaam réew mi, dëkk bi li fi nekk dañ ko war a wax, ndax lii du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon muy am, bi mooy troisième fois ñuy rey fi nit ñu trois morts yoo xamante ni yëpp ci lañ leen di reyee. Man ñun ñu nekk fi xam li fi nekk, ñoom ñii nag kenn du leen ci setal, ñoom police yi am ci takk der yi kenn du leen ci setal. Yow kenn du leen setal mooy ñun ci lañ nekk di fi liggéeyee. Ñoom booy yi chaque jour bala ñoo ñëw ñoom danañ xam lu tax bala ñoo ñëw booy yi daal dañuy daw, lu tax booy yi di daw ñun xamuñu. Wax dëgg Yàlla ñun xamuñu loolu. Loolu nag bu fekkee dëkk da nga ko bëgg a régler, da nga koy régler ci ak maanaam ñi nga àndal. Bu fekkee da nga am ñoo xam ne jubuñu, dañuy informé booy yi nga lijjanti ñooña, ndax lii feeg band yu mag yi jógewuñ fii, fii du kii, fii du normal. Ndax boo xoolee affaire yi day nekk loo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Waaw, metti na metti goo xam ne daal kuñ ci mën a dimbali ñu jël. Fi may wax yow nii moom sës nañ, waa kon bi yëpp sës nañ.
Loolu doon na ñeen ci askan kon foofee ca gaar bu mag, muy kon pàcc bu yaatu bi nga xam ne kon moom la nu ko jagleloon, doon xew-xew bi nga xam ne kon moo am ca gaar bu mag. Di fàttali mbokk yi nga xam ne rek ñooñu ci doog a dab, mi nga aju ci faat goo xam ne kon faatoon nañu fa benn xale bu góor samedi ci guddi. Kon la xewoon démb ak ba tey nag mbir ma dënnee tàng lool. Ñi di askan la nu bëgg rek mooy ñu tojal leen loole di cantine yi nga xam ne kon def katu ñaawte fi foofu la ñuy làqatu. Tey ji di fàttali kon ne maire Abdou Lahad Ka moo leen woowoon waxtaan, lañ leen ñaan njëkk rek mooy ci ndigalal sëriñ bi ñu may leen ba aljuma ñu xool yan dogal lañ fi fas yéene jël, incha Allah rabbi dana leen ko toppal. Yéen a ñu topp ci rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 45 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbas mi di coronavirus ba fi mu toll ni muy lëmbe ci àdduna, rawatina réewum Sénégal. Waa kër docteur nag di wut pexe yu ne. Lanu bëgg rek mooy askan wi gën a farataal ñàkk yi. Nee na nu Njaareem bokk na ci gox yi nga xam ne wàllum ñàkk yi ci la gën a deltoo ginnaaw, ndax lim biñ fi soxla sori nanu ko lool ngir ñu mën koo matal. Tax nag pexe bu ne ñu ngi koy wut. Jamono ji nag ñu ngi ci sëriñ si ngir mën a xool naka lañ leen mën a dimbale, waxtaan ak taalibe yi ba rek ñu mën a jël li nga xam ne kon moom moo di ñàkk yi. Ci Njaareem, kër sëriñ Mahfous Mbacké lañu demoon ngir waxtaan ak moom. Docteur Mamadou Dieng moom moo jiite waa kër docteur yi nekk ci biir diwaanu Njaareem. Kàddu yi fesal na ko ca, ñu teewlu ko.
Dañu nekk ci jamonoy fexe nit ñi ñàkku ngir ñu fexe feebar bii di corona bi ñu koy wax Covid 19 jóge fii ci Diourbel. Gis nañ ne feebar bi, donte ne wàññeeku na sax, waaye ba léegi mu ngi indi ay yàq-yàq ak ay tolof-tolof ci biir askan wi. Ñu nemmeeku woon nag ay kilifa diine yoo xam ne am nañ baat te nit ñi ñu ngi leen di déglu te am nañ mbooloo. Ba pare itam ay kilifa yoo xam ne lañ dañu jàpp ci taxawu askan wi ak jàpp ci question de santé yi ak question de développement. Bi ñu xoolee, ñu gis ne sëñ Mahfous, li ñuy wut ci kilifa yépp bu taxawu askanam ak di gindi askanam ngir njëriñ yi nga xam ne moo aju ci liy yóbbu ci développement, mu ngi ci. Ñu waxtaanoon ak moom, ñaan ko mu nangul ñu ko, ñu organiser benn cérémonie de relance fii ci buntu këram. Mu ñëw taxawu cérémonie bi, gouverneur présidé ko. May profito di sant gouverneur, di sant sëñ Mahfous ci taxawaayam, ndax tey ku nekk gis na mbooloo mi mu fi dajale, ba tax na sax mu am ñu bari ñu ñekk fuy. Ñu am yaakaar ne suñ fi jógee fan yi di ñëw, su yëkkatee kàddoom ba askan wi dégg ko, ñu bari dinañ nangu dem ñekk ji. Am nañ ci yaakaar bu baax ci kaw jàppale ñu demee ni sëñ Mahfous. Déjà moom lu bari loo xam ne ñu ngi ko doon sabab di ko wut, tey jii fii rek ci ndaje bii ñu daje, daanaka am nañ lu kawe luñ doon yaakaar. Ñu yaakaar ne su continuer ci jàpp boobu nga xam jàppale nañu ko, ñu seet itam ci yeneeni gox ñu mel ni moom, taxawu askan wi, yéene askan wi ay njëriñ, dugal seen loxo ci question de développement yi. Suñu fexee ba am ñu mel ni moom ci biir Diourbel, am nañ yaakaar ne sas biñ ñu sas dinañ ko weesu.
Loolu doon kàddu yu docteur Mamadou Dieng, moo jiite waa kër docteur yi nekk ci biir diwaanu Njaareem. Serigne Mahfous Mbacké moomee nag ne dogu na ci fas yéene na rek gisante ak mboolem kum mën a waxal, moo xam kilifa diine nga, moo xam taalibe nga, ñëpp rek fas yéene na soññi ci wàllu ko ñàkk yi ñu gën ko farataal. Ndaje ma nag ñu ngi ko doon amal ci kanamu gouverneur, muy rafetlu nag taxawaay pa gouverneur la nga xam ne kon fesal na ko ca moom Serigne Mahfous Mbacké ca Njaareem, ñu teewlu ko.
Jiital ci nuyoo bi monsieur le gouverneur mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di nuyu docteur Dieng mi Yàlla suñu boroom teg ci boppu région bi ci wàllu médecine, di nuyu mboolem équipe am bi yëpp, di jaareele sunu nuyoo ci moom di ko jàllale ba ci directeur de la santé ainsi que le ministre de la santé ak son excellence le président de la république. Di yëkkati sunuy kàddu yi ngërëm d'abord, di leen gërëm ndax taxawaay bii ñu def ak stratégie bii nga xamante ne ñoom mettre nañ ko en place pour gën a mën a multiplier, ndax multiplication laa ko tuddee, du moment où taux de pourcentage bi ñu am 7 % la te objectif bi nekk 70 %, donc il faudra juste multiplier par 10, bu ko defee ñu mën a atteindre 70 % yi et dans les plus brefs délais.
Je dirais du ma wax sax fii ak fin d'année. Léegi nag ñu ubbeeku stratégie wu jaar ci kër kilifa diine yi, ndax ku ne xam na ni kilifa diine yi li nu am bu weesoo kàdduy xalaat ak kàdduy ñaax, ndigal moo ci jiitu. Te ndigal dafa doon loo xamante mën naa ne lu sacré la ci ñun, rawatina ñun murit. Ba saa bu ndigal jógee, même bu fekkente ni ci gis-gisu doomu aadama yi sax ndigal li loraange la gën a nuru, ñun duñ seet loraange ga, ndigal ga la ñuy xool, ndax xam nañ ne buñ jaaree ci ndigal la, bu ci loraange nekkoon sax suñu borom soppi ko tawféex, ndax li muy ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon nag ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu yi ndigal d'abord ci mboolem mbokk taalibe yépp, ci ñi ñëpp dem ñàqu ji, di yëkkati sunuy kàddu yi ñaax ci mboolem askan wi ak population bi ci ñu dem ñàqu ji, di yëkkati sunuy kàddu itam ci mboolem sunu naataangooy kilifa diine yi ci dëkk bi ak ñi nga xamante ñi ngi ci réew mi. D'abord sunu objectif, li wolof naan mbay ci say we, dañ koy tijjee ci kilifa diine yi ci dëkk bi, ndax objectif bi mooy région de Diourbel jóge fii mu nekk ci taux de participation vaccination yi dem ci 70%. Moo tax mboolem kilifa diine yi ak ci tarixa boo mën a bokk ci Njaareem, man sëñ Modou Mahfouz maa ngi lay woo ci li nu seq, nga soññ sa njaboot, say taalibe, askan wi ak population yi ci ñu dem ñàqu ji. Amaana bu jaree sax ma sol sama dàll jóg def tuuru kilifa diine yi, dinaa ko def incha Allah ba suñu borom may ñu ci ndam.
Loolu doon kàddu yu Serigne Mahfouz Mbacké doon na ko yëkkati. Ñu rek doogu ne dana fas yéene jàpp ci xeex bi nga xam ne waa Kër Docteur ñu ngi koy xeex mbas mi di coronavirus. Njaareem googee sax ca la nuy desandi, ndax sax nag am na genn kuréel goo xam ne CDP la nu koy wooyee. Kuréel ga nag la ko tax a jóg mooy fexe rek ba gën a taxawu xale yi. Kayit nag lañ bëgg ñu leen koy bàyyil xel, muy kayitu judd yi, bu ñu ganee jamono rek ñu bind leen. Loolu nag ñu ne doon na lu koy jëriñ, ndax nag bu ñu xaaree ba mu weesu mën na kaa indil ay gàllankoor. Kuréel ga ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoo di kilifa yi wër nañ leen ci ay gox foofee ca Njaareem, lan ca fesal ci wàllu ko déclaration wu ci naissance ak mbindu mi ci wàllum kayitu judd yi, njariñ la ak la nga xam ne leeral na ko ci kanamu askan wi. Lañ ca jukkee seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Benn kuréel lu ñuy wax CDPE, comité départemental pour la protection de l'enfant, ñuy jiital préfet du département, monsieur Mamadou Khouma. Tey nag ma ànd si man madame Diop, action sociale, ak monsieur Sow muy directeur CPRS bu Diourbel, ànd ci ak inspecteur Aimé Dione ci turu comité boobu, ñëw fekk si fi délégué de quartier Saliou Guèye Dione, Roqe Faye muy bàjjenu gox bi, ak notable yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw. Mu nekkoon inspecteur de l'éducation et de la formation. Li ñu fi tax a ñëw tey nag muy kuréel googu ñuy wax CDPE, comité départemental pour la protection de l'enfant, moom moo ànd ak UNICEF, maanaam kuréel gu ñu nekk ci kaw Nations Unies, mu dooleel ko pour mu ñëw waxtaan ak yéen. Li muy waxtaan ak yéen nag lu am solo la, muy àq ak yelleefu xale yi. Xëy na dañoo teg CDPE bi mu nekk ci département bi, mais am nañ li ñuy wax ay comité communaux pour la protection de l'enfant, moo xam ne ca mairie ba la nekk, maire bi moo ko jiite. Mais ñu wàccaat ba ci arrondissement yi, am nañ comité de suivi, mais ñu ne nañ wàcc ba ci gox yi. Diourbel nag mu am ñaari grand quartier, ñeenti grand quartier yoo xam ne Cheikh Anta ci la bokk, Médinatoul ci la bokk, Cheikh Ibra ci la bokk, Thierno Kandji ci la bokk. Quartier yooyu yëpp nag am li ñuy wax comité de quartier pour la protection de l'enfant. Moo tax tey ñu wàcc fii ci quartier Cheikh Anta pour mën fee def waxtaan wi, mais dañ fee tànn rek ñaari sous quartier, muy quartier Ndiodione bi ak démb quartier bi ñu demoon muy Mbaqaan ak Ndànk Seko. Li ñu tax a jóg nag mooy li ñuy wax déclaration des enfants à la naissance, maanaam xale yi bu ñu juddoo rek ñu war leen a mën a wutal këyit balaa ñuy am gàllankoor. Loolu nag état du Sénégal ak partenaire am bii di UNICEF dafa xool ne loolu dafa sooxe torop ci Sénégal, rawatina ci gox yu mel ni Diourbel. Moo tax UNICEF dugal ci loxoom ne dinañu gunge ba ñuy def ay jataay yu mel nii ci quartier yi ak sous quartier yi, ba mën a yee nit ñi, parents yi, way jur yi, nga xam ne xale bu judd rek ñu war koo mën a déclarer. Mën naa ne sax ndaje bii ñu am tey jii du suñ benn, du tey jii lañ fi mës a ñëw, parce que ñëw nañ fi ay yooni yoon. Saliou Guèye Dione am na ci yoo xam ne ay causerie lañ ko doon def fii ci sous quartier yi, ñëw nañ fi bu yàggul dara. Monsieur Diouf ñëw na fi def fi ak waxtaan ak yéen ak projet bu ñuy wax PIPADH. Bon daal tey mën nañoo wax ne li ñuy wax naan déclaration des enfants à la naissance, xale bi nga xam ne dafa judd rek Ñu war koo wutal kayitu juddu balaa àpp ba di wees muy am ay gàllankoor. Lool moo ñu tax a jóg tey.
Ñu war a waxtaane donc déclaration de naissance, parce que dañuy gis ne aussi Njaareem loolu sooxe na fi lool. Te carte d'identité nationale dafa lekk li nga xam ne ci déclaration de naissance fa lay jóge. Bokk na ci li nga xam ne boo déclaré nit ki ba mu am extrait, mën na ko caa am. Déclaration de naissance dafa war parent bu nekk, waajur bu nekk, bu amee doom avant un mois da ko war a déclarer, parce que bu weesoo foofu dafay nekk lu compliqué après. Muy suñu warugar ñun ñëpp, muy aussi loo xam ne dañu ko yombal, parce que booy def déclaration de naissance foofu mën nga yem ci chef de quartier bi wala même à la maternité wala état civil rapidement. Bu xale bi juddoo, balaa muy am weer ñu régler loolu mu feete boor. Xale bi bu amee extrême déjà moom droit la ci xale bi pour mu am kayit juddu boobu, mais devoir la ci warugar bi pour mu am kayit juddu boobu.
Am na lenn loo xam ne bëgg naa ci attirer seen attention. Gis nga, xale bu ñu déclaré wul à temps ci bu mu juddoo, bu ñu ko déclaré wul, yu mu waroon am lu bëri du ko am. Lycée d'excellence bi fi nekk, lycée d'excellence Diourbel bu fi nekk, école Prytanée militaire bi ngeen di dégg, école Mariama Ba, ku def jugement rek dooto fa dugg. Te ñun vraiment war nañu mën a def lépp ba tere sunu doom yi ñuy def déjà jugement. Donc bu juddoo rek nga déclarer ko, loolu moo war. Mais bu amee jugement rek da nga koy perteloo loo xam ne vraiment dootoo ci mën a dabu ba faw. Donc bu juddoo may nañ la 30 jours. 30 jours yi bu dee kiiwoo ci carnet village, chef de village day yor rek, day yor carnet, may nañ ko 15 jours dérogation. 15 jours yooyu bu passé ba léegi am na lu ñuy wax déclaration tardive ba ci at bi ba mu jeex ci registre bi mën nañ ko ci kii. Bu loolu weesoo day nekk jugement. Bu nekkee jugement déjà dina ami kayitu juddu. Loolu sax moo tane, mais tane bu mu tane tamit ba tey dina am ay offre de service yoo xam ne waroon na ko am, xale bi dootu ko amati. Dañu bëgg ngeen déglu bu baax. Fekk xale bi bu juddoo rek da ngeen di def lépp ba ñu déclarer ko.
Loolu doon ñenn ci kilifa yi CDPE ba nga xam ne ko ñoo nekk foofile ca Njaareem, doon kuréel gu la ko tax a jóg mooy taxawu xale yi. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ngogom ñoom nag doon nañu tàmbali ab liggéey projet boo xam ne milliard lañ ca def. Ab bërëb fajukaay la, lañ ci jublu rek mooy gën a jàppandal paj mi ñi nga xam ne ko ñoo yeewoo ca gox boobile. Seen ay partenaires yu nekk ca Amérique ñooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo leen ci jàppale. Reportage.
Projet bi doon lu soqeekoo ci lëkkaloo gu dox ci diggante commune bu Ngogom ak ay partenaire am yu fekk baax ci réewum Amérique.
Projet bi nga xam ne centre médical la nga xam ne day àndaale ak formation. Ñu koy def ak suñu xarit, suñu ay partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy wax Alcoubelen. Nga xam ne Alcoubelen benn groupe la bi nga xam ne entreprise yu bëri ñoo si nekk, ay centaines d' entreprises ñoo nekk si Alcoubelen. Benn entreprise bi nag si biir groupe boobu mu tudd Daycare, ñoom ñoo ñëw tey pour ñu lancer benn projet bi nga xam ne complexe lay doon.
Jumtuwaay bi dana tax askan wi mën a am paj mu jàppandi. Ki xamle lu ni mel di maire bi Pape Momar Ngom.
Centre médical la pour ku feebar ñu ñëw faj la. Boo buggee faju di nga faj, parce que standard yi ñu fiy def standard international la, équipement yi fiy def ay équipement au niveau international lay doon, mais aussi day amaale système bi nga xam ne li ñuy wax traitement à domicile.
Bu weesoo wàllum paj mi, ñiy lëkkaloo ak commune bu Ngogom doon seen ay partenaire fas yéene soobu ci yeneen wàll ngir gën a mën a taxaw askan wi.
But after this, we are already setting up projects in manufacturing, creating local products and export.
Léegi ñu ngi commencé ci santé bi, mais ñu ngi yëngu tamit ci wàllum mbay bi, ci wàllum ay usines, créer ay usines, ci commerce bi, ci marketing bi, loolu yëpp ñu ngi ci yëngu. Du mbay bi ñu jàppale ñu changer nga xam te lekk yi dina am wërgu-yaram, nga xamante ne nit ñi duñu feebar lu bëri, lekk yu baax, Pour jàppale askan bi.
Less of us will need hospitals and medical care. So that's a more major project and one that we look to start very soon.
Ci njëg la xayma nañu ko lu toll ci milliard ci sunu ay koppar. Liggéeyub complexe médical bi ñu ngi koy fas yéene amal ci lu toll ci 18 weer. Ndaje mu doonoon ko amal ngir tàmbali liggéeyu projet bi, ñu bëri bëri ci ay kilifa, doon kilifa nguur, kilifa aada ak kilifa cosaan ñu nekk ci département bu Bambey teew woon ko. Bokkoon na ba tey ci gani Ngogom ki fi nekkoon mbër, jiite woon écurie Bul Faale, Mohamed Ndaw Tyson.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baay Cheikh. Daanaka ba mu ko waxeek léegi mat na 5 weer, waaye dafa mel ne tey la. Loole nag doon ab pàcc bu yaatu boo xam ne ko indiwaat na ko ci tàbbal ci li nga xam ne moo xew ca gaar ba, mu doon fitna ak jafe-jafe yi nga xam ne askanu ñu ngi ko ci dund. Jàngatu Baay Cheikh ak Cheikh Amar.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Mbokk yi, laaj laajaat du bëri, laaj bëgg ku la tontu la. Njàngat wii 5 weer ci gannaaw la woon, mbokk yi. Tey samedi 13 ci weeru novembre, ñu faat nit ca gaar ba ci anam wu ñaaw. Mbokk yi, 5 weer ci gannaaw, buñ leen tànqam lu wul woon, ndax lii dina am, mbokk yi? Ndax kenn du ne gulet. Ana ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité ci dëkk bii, mbokk yi? Luy seen taxawaay? Ndax danoo mënul? Ndax danoo tële? Lu xew? Jàmbatu askan wi, ndax daf dul seen yitte? Ndax daf leen a ñorul? Bu kenn yëguma, bu kenn dégguma, bu kenn gisuma, ndax kat lu ne fang kenn du ko jeex. Tànqam lu ñi ñu la dénk, ndax du daw say responsabilité, mbokk yi? Ñaata at ñuy jàmbat ay doodaan ca Gede ba ay nit di fa faatu, ba askan wi jóg taxaw temm ci saafara, ñu defal leen fa ay doodaan yu gaaw, amul signalisation, kenn pentiiru ko. Paaleen, ñaata nit ñoo fa faatu? Ñaata at ñuy laaj ay doodaan, ñu tànqam lu leen ba ndaw la fa mujjee faatu, askan wi jóg dakkal dem bi ak dikk bi ci yoon woo xam ne mooy xolu dëkk bi, ñu defal leen fa ay doodaan yu gaaw, amul signalisation, kenn pentiiru ko. Waaw, mbaadu askan wi danoo yëg ne jàpp ne amuñu ñu leen taxaw ba ñu bëgg a jóg léegi di fajal seen bopp? Gis nañ li xew ci siège Safinatul Amaan bi, gis nañ la xew Ngiraaneen. Lu xew? Damay laaj rek, ana ñi leen war a taxaw? Ndax daf dul seen yitte? Ndax daf leen a ñorul? Moo ne bu njëriñ ñëwee ñu teggi leen, bu ñu jooytoo ñu tànqamlu leen, ba ay bakkan di rot ci laaj ay doodaan ci seen kaaraange, ci seen alal ak seeni bërëbu liggéeyukaay. Ana waa gaar bu mag? Ñaata at ba bakkan rot fa di ndaw ci ay bâtiment yu ñu abandonné, ay ndaw ne fa di fa loru, di fa lore, ñu tànqamlu leen. Marché Ocass, alal ju bëri yàqu fa, ñu tànqamlu leen. Paaleen ci ay doodaan, ñu tànqamlu leen ba ay bakkan di fa rot. Tànqamlu waa gaar ba ba bakkan rot fa di ndaw am métier di daan dooleem. Léegi ana responsable yi, mbokk yi? Ana ñi nga xam ne ñoo waroon indi saafara ca gaar ba? Ana lañ fa diggee woon? Waaw, jàpp ngeen ne ndaw li toll ci 14 at, 15 at, ñu faat ko ci faatin wu métti ci barab boo xam ne dañu ko sàggane. Ana ñi leen waroon taxaw? Lu tax ay ndaw di dee ci dëkk bi te du yëngal kenn? Doo dégg benn matukaay buñ ci jël, luñ ci diggee duñu ko def. Lii bu dul sàggante, lan mooy sàggante, mbokk yi? Moo ne borom dëkk bi lu ne daj na ko ngir ndaw ñi. Lu xew? Jàpp ngeen ne bu xewoon feneen fudul fii, ñu jox la ay responsabilité, nga sàggane ko ba ay nit di ca loru, ba askan wi jóg bëgg di fajal seen bopp, mbokk yi? Ndax lii mët a def ak taxaw seetlu? Ndax lii wóor na? Ndax duñu jóg taxaw ndaw ñi? Ndax duñ leen utal ay barab yu ñu jàngee? Ndax duñ leen utal ay barab yu ñu leen yaree? Ndax dañ leen di seetaan nii rek ñu doon mbooloo mu dul jeex te ñooy ëllëgu dëkk bi, mbokk yi? Jàpp nga ne lii mën nga cee mucc? Nañu taxawu dëkk bi te taxawu waa dëkk bi. Nañu dajale boroom xalaat yi, nañ dajale responsable yi, nanu ko waxtaane te jël ci ay matukaay. Ceetaan gaa ngi bëgg a ëpp. Loo ëpp tuuru, te lii ëpp na, mbokk yi. Mënta wéy de. Te lii di tàmbalee di xew fii ci dëkk bi, nanu ko dakkal. Te dakkal gi mooy déglu askan wi, jéem ci seeni jafe-jafe lenn. Boo ci mënul nga wax ak ñoom, waaye tànqam lu leen ëllëg nga bëgg a ñëw di wax ak ñoom, boo waxee du nu la déglu. Bu ñu ca yemee nag mooy sa jàmm. Njàngat wii 5 weer ci gannaaw la woon, mbokk yi. Ne woon naa leen kenn du ne guléet de, mbokk yi. Ba kañ? Ndax Touba yeyoo na lii? Ndax Serigne Touba yeyoo na lii? Dëkk bu sell bii, mbokk yi, barab yu mel nii am ci dëkk bii, ñu di ko seetaan ay at ba tey, ay nit di fa loru ci anam wu ñaaw, muy wër àddina bi, mbokk yi. Lii mooy dëgg dëgg xotti war mooy Touba, mbokk yi. Lu ñuy wax newatu fi de, lu ñuy jëfa fi nekk. Gaar ba dafa war a dakk, waratul am bërëb yu mel nii ci dëkk bu sell bii, mbokk yi. Touba yeyowu ko, sëñ Touba yeyowul loolu, mbokk. La fa gaar ba mooy ca Ngiraaneen. Bu ñu fa jógee nañ dem Mbaar ya Madiyaana, garage u Daaru. Barab yu mel noonu dafa jot sëkk nag. Ñi war a jël seen responsabilité, bu ñu ko jëlee baax na, bu ñu ko jëlul.
Askan wi xam leen ne yéen a yor seenu cëggalu guy. Bu saxee yéen la, bu dakkee yéen la, ndax lu ñuy wax newatu fi, lu ñuy jëf fi nekk, mbokk yi. Te dafa jot sëkk ñu taxawu dëkk bii. Ku war a jël say responsabilité nag te jëloo ko, lu jiin njaaga yow yaay njaag. Trop c'est trop.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Trop c'est trop, lépp tuuru lay tekki. Kon mu ngoog, lépp tuuru askan wi ñu ci bëri nag di fësal seen ay jàmbat. Jàngatu Baay Cheikh noonu mu ko leerale. Kon 2 fan ci weeruk sulet woowee nga xam ne kon moom la ñu faatoon xale ba, altine ci su topp doon altine 4 fan ci weeru sulet kon la ko defoon. Tey ji mel ne tey la yëfi xew ak li nga xam ne mooy benn jàmbat bi ba léegi moom la ñuy wéy di ko jàmbat, di ko joxaat daje incha Allah rabbi beneen altine ci beneen ponk bi ci kàttanu borom bi. Xibaaru guddi gi dañ leen ko tollantil. Mbokki, egsi nañu ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bismillah. Jàpp Papa Alé Niang bi nga xam ne kon yéenekaay yu bëri daanaka moom la ñuy nettali, kenn ku ci nekk delsi di ca joxe sa xalaat ak sa gis-gis ci taxawaay bi nga xam ne kon moom la ñu ca taxawee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne mbootaay yi lëkkale taskatu xibaar yi kay ñi ngi jéem pexe bu ne la ñu bëgg mooy seen naataangoo li di Papa Alé Niang ñu teggi ko loxo. Sunu naataangoo yi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi, moom nag ñu ngay fàttali kàddu yi nga xam ne kon njiitu réew président Macky Sall waxoon na ko fii, mu doon moom fii ak mi ngi nekk njiitu réew amul benn taskatu xibaar boo xam ne kon da nga dugg kaso. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne njiitu réew mi moom moo fi waxoon lii, loolee ba jëfi tayam weddiwu ko. Sunu naataangoo yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom président Macky Sall nag ña ngi koy génneel ay kàddu yi démam jëm ci taskatu xibaar yi. Luñ ci mën di nemmeeku, sunu naataango yi ñu ngi xamal rek ne kàddu yi nga xam ne kon moom la waxoon ak li mu jëfe waroon na lool. Yéenekaay yu bëri kenn ku ci ne ak na nga ca fësale sa jàppale ci kii di taskatu xibaar bi nga xam ne kon moom dañu yëkkati ay kàddu tuuma jëme ci kawam, mu doon ay xibaar yoo xam ne kon da koo génne te waru koon a génne ndax dafa aju ci wàllu ko l'armée bi te nag mën naa indi ay jafe-jafe, waaye itam rawale goo xam ne kon da ko rawale ay document administratif ak militaire yoo xam ne waru ko woon a génne. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne la nga xam ne kon moom lañ cey defaloo mooy nag bi mooy bu guléet boo xam ne kon moom kii nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall yëkkati na ci ay kàddu mu leer ñëpp ni lii moom moo ko wax, mu dellusiwaat ca gannaaw. Vox Populi yéenekaay ak Sud Quotidien kenn ku ci ne yaa ngay dellusiwaat ci kàddu yooyu. Moom njiitu réew mi président Macky Sall jël na lu toll ci 11 ci ay dogal yoo xam ne kon lam ci jublu mooy wàllu ko njëg gi moom man koo wàññi lool ci li nga xam ne kon dañu koy soxla askan di ko yittewoo. Yéenekaay bi xëy di xamal rek na luñ ci mën di nemmeeku ndaje mu doon nanu ko amal ngir waxtaane wàllu ko njënd mi nga xam ne kon dafa seer lool, doon rek jumtuwaay moo xam ceeb bi, suukar ak lépp lu ajoon ci lu mel. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne njëg yu yees yi nga xam ne kon gouvernement bi tëral lañu ko samedi bi ci guddi lañu ko tàmbali di jëfe wàññi njëg yi. Yéenekaay bi di xam le ne jamono ji nga xam ne kon moom lañ ci bëri na ci ay boutique yi doon borom boutique yoo xam ne kon ñoom fi mu toll nii danañ leen dañuy ñaan rek ñu bàyyi leen ak néggandiku. Walf Quotidien moo xëy di xam le rek ne jamono ji fi nga xam ne kon moom di Ndakaaru, lu ci mel ne Grand Yoff, Wakam, ñaari tali, am na ci ay jaaykat yoo xam ne kon lànk lañu def, nee nañu mbir moom duñu ko jëfe ci nii, duñu ko jëfe ci ne. Ba tey yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ñenn ñi nee nañ la tax duñu ko jëfe mooy la nga xam ne ko moom la ñu jotoon a jënd jeexalagunu ko, ba tey ñu koy jeexale rek duñu mën a gun a wàññi ndax nag duñu jaay di perte. Yéenekaay bi xëy di xamal ne dogal bi gouvernement bi jël kay fi mu toll nii ay jafe-jafe dëgg lañ ca jot a nemmeeku. Ba tey ñenn ñi ñoom ña nga yëkk seen ay kàddu ne nag dogal bi bu ñu ko yamal rek ci ñi nga xam ñooy di borom boutique yi, grossiste yi, nañu waxtaan ak ñoom ngir rek lu jëm ci wàllu ko njëg yi nga xam ne ko moom lañu jaay ngir ñu mën koo wàññi ba mu mën a feeñ ci ñi nga xam ne kon moo di borom boutique, bañ mën a bàyyi xel ñii di jëndkat yi. Le Soleil yéenekaay ba tey ma nga ca ñi nga xam ne ko ñoo di jaaykat yi, mu ne nag nopp tëx ba la ñu joxe. Yéenekaay bi di xam la rek ne lu jëm ci wàllu ko dogal bi nga xam ne kon moom la ñu joxe woon ngir rek wàññi njëg yi ci Ndakaaru moom ni ki ci gaaw ci guddi gi la ñu tàmbali lu ni mel. Waaye nag boo koy xool Ndakaaru li nga xam ne kon moom moo di marché Castor ba ca yeneen marché yoo xam jot nañ faa jaar, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jëndkat ak jaaykat ya fa nekk, ñoom nag fi mu toll nii daanaka ay jafe-jafe ña ngi ko cay dund. Tribune yéen kaay ba tey ma nga ca commerçant yi nga xam ne ñoom nag lu jëm ci wàllu ko jëfee ndigal li ci wàllu ko li nga xam ne kon moo di njëg yu yees yi nga xam ne moom lañ leen jox ngir ñu mën koo jaay. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek am na ci nag lenn ci ay produits yoo xam ne kon loole boole wuñu ko ca.
Yéenekaay bi xëy di xam le ne nag loolee luñ ci mën di nemmeeku, ñii di jaaykat yi ñoom dañu wut ay pexe, ndax bu ñu wàññee fii taf nañ ko feneen fa ngir rek bañ a perte ci li seenub liggéey. Ba tey yéenekaay bi di xam le ne askanu ñoom ak jaaxle dëggantaan lañu am ci li nga xam ne kon moom moo di wàññi ko njëg yooyu lee, ndax nag bëgg nañoo gis wàññi gi, waaye nag jafe na ci ñoom. Wàllum politique bi, yéenekaay yu bëri del si nag ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàll ko élection présidentielle ñu ngi koy waajal atum 2024. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni kay troisième mandat bu njiitu réew président Macky Sall la ñuy waxtaane. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jëf yi nga xam ne kon moom njiitu réew mi ngi koy jëfe ma ngay gën di teyal xel. Yéenekaay bi di L'Info xëy di xamal ne président Macky Sall moom nag woote woon am ndaje, ay ñooñam doon waa Benno Bokk Yaakaar, APR ga mu xam kon ca la bokk, di sàkku rek ci lu jëm ci wàllu njënd ak njaayam carte. Waa APR fas yéene jaay seen ay carte, million ak genn wàll ci ay carte lañu bëgg a jaay. Yéenekaay bi di Walf Fadjri ne moom njiitu réew président Macky Sall kay nga gën a xàllal yoon wa ngir muy gën a leer. Suuf ay yéenekaay ne kay jamono ji moom njiitu réew président Macky Sall yokk na ci xarme karaw ci li nga xam ne kon moom la ñu bëri di njort ak a ñaaw xel moo xam ne kon jamono ji nag am nañ ci ak jiixi jaaxa mu doon ci wàll ko ñetteelu mandat, ndax du ko bëgg waaw wala de. L'Observateur yéene kaay ne ginnaaw bi nga xam ne kon moom kii di njiitu réew président Macky Sall moom nag tàmbali na lii di njaayum carte mi ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa APR. Yéene kaay bi moo xëy di xamal rek ne loole kay am xel mu jaxasoo dëggantaan lan ci am. Bu fekkente ni si xel jaxasoo na ca waa Grand Parti, ñoom gindeeku nañu, xam nañu kan moo nekk seen mbër ci wàllu ko jongante présidentielle 2024. Malick Gakou may njiit ma, moom nag lanu investir. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ndaje mu yaatu la ñu amal ci CICES niki démb rek ngir man ko caa tabb. Kii di Ahmed Aïdara moo fas yéene nekk li nga xam ne kon moom directeur de campagne am. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne fi mu toll nii Malick Gakou moom yëkkati na ci ay kàddoom xaat ne nag ñetteelu mandat moom kenn xalaatul di ko gis fii. Njiitu réew président Macky Sall bay boo mu bàyyi ci xel. Critique yéene kaay ma nga ca jamono ji Forum civil bi nga xam ne kon jamono ji ñoom nag ña ngay jaaxal ci li jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom moo di or ba nga xam moo nekk ca Sabodala. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku, askan wa nga xam ne kon ñoom ñoo fay yeewoo, daanaka nag ñoom li nga xam ne kon moom moo di or ba nga xam ne kon moom lañ jële ci seen dëkkuwaay yooyu daf leen di romb, mu leen di xeeñ ci seen bakkan rek, waaye duñ ca jëfandikoo dara. Yéenekaay bi xëy di wax seen ay jafe-jafe ne nag ndox ma doyul, courant ba doyul, daanaka seen dund dund wereyaan dëggantaan la ñuy dund, daanaka nag ay jafe-jafe yu ca la ñu nekk booba ak léegi. Yéenekaay bi xëy def ci ak jaaxle. Bés bi Le Jour ba tey ak Libération, ñoom la leen ñor bokk na ca nag ci wàllum koppar, ay faux billets yoo xam ne kon dañu ko jàppate. Yéenekaay bi xëy di xamal lu jege milliard, maanaam 905 million yoo xam ne kon jot nañu ko jàpp. Waa douane ñoom ñoo ko teg loxo ci juróom benni doomi aadama yoo xam ne kon ca diggante Kees ak Ndakaaru lañ leen jàppe. Libération yéenekaay ñu koy nettali ba tey. Yéenekaay bi xëy di xamal ne loolu nag ak jaaxle dëggantaan lañ ci jot a nemmeeku. L'As ak Stade yéenekaay ñoom nag ña nga ca li nga xam ne kon moo di Coupe du monde bu ñu ngi koy waajal, niki dimanche bi lañ ko fas yéene tàmbali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne 18 ci 26 yi nga xam ne Aliou Cissé woolu na leen, ñoom nag jamono ji egg nañ ca Doha ca Qatar. Yéenekaay bi xëy di xamal de ñoom nag vol spécial lañ leen wutal ngir rek ñu mën a dem foofule. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne Sadio Mané mi nga xam ne daa am gaañu, moom nag ba fi mu toll ni ma nga ca Munich ngir war damal am yenn ci ay examen yoo xam ne kon danoo war a xoolaat lu jëm ci wàllu ko yaram wax. Yéenekaay bi di igfm.sn ne nag egg nañu ñoom ñii di gaynde yi tey jii ci tàkkusaan si lañu fas yéene amal nag seen tàggatu bu njëkk ci fi nga xam ne kon moom moo di rek ca Al Dubai Handball bu Arena ba nga xam ne kon moo nekk ca Doha. Yéenekaay bi di xamle rek ñun sunu gaynde yi ñoo ngay waajal lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di Coupe du monde bi. Mbuur naka danañ fa dem ba tey ci procès bi nga xam ne kon ñoo ngi koy waajal. Yéenekaay bi di xamle ne ginnaaw bi nga xam ne kon teg nañu loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo di garde corps Ousmane Sonko yi, am na ñett ñoo xam ne kon ñi ngi ci biir APR, ñoom itam fi mu toll ni teg nañ leen loxo. Yéenekaay bi di xam ne rek ne àtte boo xam ne kon ba tey képp koo xam ne rek da ngaa yàkkamti bay bo nga xaar, boo saagatu da nga xaddi, ndax nag day mbir mi du gaaw loolu. Yéenekaay bi di xam le ne fi mu toll nii day jafe-jafe dëggantaan nag ña ngi ko ci dund ci wàllu wu ni mel. Yéenekaay bi di eMedia.sn ba tey ma nga ca jamono ji li nga xam ne kon moom moo di waa gendarmerie loo xam ne kon def nañu ko ne nag ñoo xam ne dañoo ngànnaayoon ba fees, ñoom nag bii ca fi nga xam ne kon moom moo di pôle urbain bu Diamniadio la ñu demoon, ay ñaawteef lañ fa bëggoon a def, waaye nag waa gendarmerie teg nañ leen loxo. Yéenekaay bi nekk ci internet bi di eMedia.sn moo xëy dinu ko nettali. Di jeexale ko dakaractu.com mi xëy sampub laaj di xam le ne Serigne Mbacke Mara ci Touba xàmmee nañu ko ci lool ci ay kàddu yoo xam ne kon da ko ci faral di yëkkati, waaye nag yéenekaay bi xëy sampub laaj ne Serigne Mbacke Mara moom fi mu toll nii ndax dafa wuyu ji Mimi Touré waaw wala déet. Yéenekaay baa ngi fësal seen ay nataal boo xam ne kon ñoom ñaar ña nga ca bokk taxaw. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci li ko ci jaaxal mooy nag Serigne Mbacke Mara mi nga xam ne kon ànd na ak photo kii di Mimi Touré, ndax dafa dem wuyu ji ko ngir ànd ak moom ci politique waaw wala déet. Yéenekaay bi xëy samp laaj ba. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig daje lëkk Incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loolee fi rusoon ci ay xibaar. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fees. Bokk na ca gaar bu mag ak la fa xew, muy xale ba ñu fa faatoon ni ki ga samedi ci guddi. Boobaak léegi nag dënn yi tàng lool. Ñenn ci askan wa, rawatina ndaw ña, ne nag cantine ya fa nekk dootu fa taxaw, lépp lañu fas yéene daaneel. Tey ji nag maire woolu woon na nag ñenn ca waa gox ba ngir waxtaan ak ñoom, ñaan na leen njëkk fii ak 4 fan di aljuma, kon rek ngir ñu mën a xool dogal ñu ciy jël. Jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne kon jot nañu ko ca ànd. Moustapha Ndiaye jokkoo nañu mu en direct, waaye tam ñenn ci askan la nga xam ne kon jot nañu ko ca fésal. Waa kër docteur di bëgg rek xeex ak jàngoro ji di coronavirus, ñàkk yi la ñu bëgg askan wi farataal ko, ndax nag Njaareem daf cee deltu ginnaaw lool. Kër docteur ga ca Njaareem seeti woon nañ Serigne Mahfous Mbacké ngir waxtaan ak moom. La nu bëgg rek muy mu waxtaan ak képp ku mu man ngir rek ñu gën a farataal ñàkk yi. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral. Ngookom benn ko bërëbu fajukaay boo xam ne toll na ci milliards yooyu ñu fas yéene def boole ko di tàggat askan wa. Tàmbali nan nag lu jëm ci wàllu ko liggéey ba loolee, jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral. Mbokk yi, ba tey àdduna ci wàllu ko wutum këyit bi nga xam ne kon waa CDPE bu Njaareem ñoom nag doon kuréel gu xeex lépp lu jëm ci àq ak yelleefu tuut tànk yi, waaye tam la leen di aar, doonu bëgg rek gën a soññ waajur yi ñu farataal wutum këyit yi ci seen xale yi. Ña ñooñe di askan la nga xam ne kon jot nañu ko ca leeral, ñoom kilifa jot ngeen koo teewlu. Ni nu ko baaxoo altine bu jot, jàngatu Baye Cheikh tey dellusiwaatoon ca gaar bu mag ak la nga xam ne kon mooy fitna jafa xew ak jafe-jafe yu askan wi di jànkoonteel. Li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Sayer Mbaye fare woon ci addukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi, rajo UCAB ngeen ñu doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Dañ leen di bàyyi ak sunu ay programme, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal ngam jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati.